Xibaar yi kon dañ ci ànd ak Pape Abdoulaye Der. Pape Abdoulaye Der, ñu ngi lay nuyu.
Fay nañ la, Modou Fall.
Xibaar yi, lan moo ci gën a fës?
Li ci gën a fës gannaaw bàkk bi, incha Allah. Mbokk yi, jërë ngeen jëf seen ànd ak Télévision Futurs Médias. Ñu am mbégte ànd ak yéen ci xibaaru marax yi. Li ci gën a fës, gàmmu 2020, ndigal li tukkee na ci xalif général kullu Tidiane, Serigne Babacar Sy Mansour, ne ku nekk na gàmmoo fa nga nekk, sa kër maanaam ak sa njaboot. Kàddu gi bàyyeekoo ci Serigne Mbaye Sy Abdou Ndiol Fouta Tiwaawan. Kon leer na, organisé wuñu ca anam yañ ko daan defee gàmmu. Mbas mee ko waral, coronavirus. Cheikh Anta Diop dina ci indi ay leeral léegi léegi. Sénégal Mauritanie it, mbas mi coronavirus moo ko neenal. Annulé nañ match xarito bi nga xam ni jamono ji ñuy àddoo la waroon am ca stade Lat Dior bu Thiès. 8 ci ay joueurs Mauritanie dañ leen testé positif, coronavirus bi moo leen a jàpp. Mamadou Fall dinañ ci indi ay leeral. Ca Kaolack, mareyeurs yi ñoo ngi yëglu usine glace ba nekkoon ca marché central ba pan indi leen jafe-jafe. Weer a ngi nii te ba léegi indi wuñ ci saafara, ba tax jam nañ baaraam tuuma kii di directeuru marché ba. Moom moomu tontu na, indi ay leeral. Cheikh Ndaw lay wuyoo, directeur intérim bi. Dinañ ci dikk ci ni mu gën a yaatoo ci xibaar yi. Loolu di ponk yi gën a fës, nees kiis ñu yaatal ko, incha Allah. Niñ leen ko junjee ci boppu xibaar yi, Tiwaawan gàmmu 2020 bi duñ ko amal ca aman anam yañ ko daan amalee. La ko waral coronavirus bi la. Dogal gi tukkee ci xalif général kullu Tidiane, jaar ci kàddu Serigne Mbaye Sy Abdou ci leeral Cheikh Anta Diop Sey Latir.
Kañ lañu tëj jàkka yi?
Yàgg na ca mars.
Booba léegi julliwuñ ci. Kañ lañu tëj jumaa yi?
Mars.
Booba léegi julliwuñ ci. Ak ayit yi fi jaar, korite, tabaski yëpp, tabaarakallaahu, dañ ko aj. Li ñu jublu lan la ci diine?
Bidaa mustahsan.
Mook salaatu bu gën a dëgër.
Salaatu.
Kon waxtaan nañ ci ba pare.
Ak kaaba gi sax Makka.
Téere yi bind nañ ci rek, bind nañ ci, waaye sëriñ def ni comme que waxtaanoon ngeen, nañu yëg ni rek Tiwaawan du gàmm. Yàlla ñu Yàlla may nag fekke nag ay at ci kanam, muy ati yokkute ak sutura ci barke Seydina Muhammad. Boo delloo ci téere yi, di nga ci gis ngànt yu bari yoo xam ne kenn ku ci nekk mën nga caa sukkandiku ba du am. Te dañ ma waxoon sax wax ji na yem foofu. Boo delloo ci Alquran am na lu mu ci wax, waaye boo demee ci médecine yi fi toog, fasalu in kuntum Waaw, te feebar la boo xam ne bii bari nañ ñoo xam ne ñu ngi dem di ko yóbbaale te xamuñ fuñ koy dem.
ahla dikri la taalamun.
Kon nag sëriñ bi daal nee na dañu bàyyi insha Allahu ba déwén, ñu dee gàmm ñu gàmm insha Allah. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Sëriñ Mbay Si Abdou moo doon àddu noonu, doon jottali kàddu xalif général kullu Tidiane. Xibaar bi jib ci digg bëccëg bi, ana naka la ko taalibe yi gisee? Cheikh Anta Diop ak Sey Latir ci reportage.
Xalif général des Tidianes ci kàddu yu mu rotol jaare la ko ci Sëriñ Babacar Sy Dabakh, ñu gën koo xam ci Njool Fuuta. Ren jii de gàmmu du am ci Tiwaawan ndax mbas mi nga xamante ne jamono yi de mi ngi fii ci réew mi. Yenn ci ay taalibe Tidiane nee nañ ànd nañu ci li nga xamante ne moom la xalif général des Tidianes fësal ngir na Tiwaawan duñu gàmm.
En tant que jullit la wax ni, waxul en tant que taalibe Tijaan, waxul en tant que leneen. Dafa jullit yi la waxal, parce que tey su jëlee décision que ne gàmmu di am Tiwaawan, dañ koy rafetlu, ndax fi mu tegoon tànkam ci début bi nga xam ne mbas bi am na ba léegi, fa la teg tànkam, teggiwu ko. Donc loolu vraiment du surprise nga xam ne lu ñu bett, dañ koy rafetlu, ndax tey jàkka yi ñu ngi tëju, julleetuñu juma, donc tey di woote gàmmu kon da doon doon leneen. Donc loolu tax ñuy rafetlu mesure bi, mais sans pour autant mu doon li nga xam ne bett nañu.
Bu xalaatee ba ni daal nañ ko annulé, am na ay raisons, te c'est des raisons yu ma estimé valable daal. Ñun daal ku nekk daal nañ toog sunu kër, ñu jàng sunu alxuraan, jàng sunuy xasida et puis célébrer, commémorer ko daal.
Njawar Gueye moom moo yoroon lépp loo xam ne jëm na ci wàllu ravitaillement, wàllum ndox ci gàmmu Tiwaawan, ne nag lépp waajaloon nañ ko, waaye nag bu kàddu xalif bi jibee dañ cee war a ànd.
Kon nga xamante ni préparé woon nañ ko, kilifa bu waxee samaan wa taa a exécuté rek moo cay tegu, amul commentaire.
Daayiratul Moustarchidine wala Moustarchidaati bu Serigne Moustapha Sy nee nañ ñoom daañu gàmmu ci champ des courses bu Tiwaawan ni ñu ko daan defee at mu nekk.
Beneen xew bu coronavirus bi tax ñu neenal ko, match xarito Sénégal Mauritanie waroon dox diggante ñaari équipe yooyu, jamono ji ñuy àddoo mujjuta antu ndax 8 ci ay joueur ci Mauritanie feebar bi da leen dab, bañ leen testé dañoo positif. Mamadou Fall ci leeral.
Match Sénégal Mauritanie bi ñu doon xaar mujjul am. Fédération sénégalaise bu football daal di génne ab communiqué, kon nag regretté li nga xam te ni match boobu lay rek duñ ko amal. Mu ne li waral li ni mel moo di test Covid 19 yi nga xamante ni moom la FIFA ak CAF santaane pour ñu respecter protocole sanitaire bi. Bañ ko defee nag ci délégation mauritanienne bi, 8 ci ñoom dañoo am doomu jàngoro ji. Loolee waral nag ñu daal di dàq li nga xamante ni moo di match bu waroon dox ci diggante Sénégal ak Mauritanie. Sénégal nag waroon génn ñaareelu yoon ci match amical gannaaw bi ko Maroc daane 3 bal ci 1. Moom waroon jouer Mauritanie rek ngir kon effacer loolu lay fàttali ni itam situation bu mel ni Sénégal dund na ko ak kaawu Sadio Mané mi nga xamante ni ñu ngi ko testé woon positif 2 fan ci weeru octobre. Fédération sénégalaise bu football kon di ànd ak li dal waa Mauritanie, mu di seen joueur yi nga xamante ni rek wopp gi dal na leen, di leen ñaanal ñu wér ak jàmm.
Ba léegi corona beek coow loo xam ne ci wàllu koom la bi yoon ak Pikine, artisan ya fay xëyee nee nañ 35 milliards, 35 milliards yi ñu nattoon 6 weer a ngi nii ne dañ leen koy dàmpee. Ñoom waa Pikine, artisan yi gisuñu ci dara. Ba tax jàkkaarloo nañ ak taskati xibaar yi. Fat Bintou Konté, Mohamed Dieng teewaloon fa Futurs Médias.
6 weer a ngi nii ñu daw ci koppar ji nga xam ni moom la ñuy wax fonds de résilience, ñu jagleeloon ko ñi nga xam ne ñoom ñooy artisan yi. Li fédération artisan yu nekk ci département de Pikine nag ña nga mer bu futtu nag di ñaawlu li nga xam ne jamono ji moom la ñuy dund, ndax xaalis boobee nag ñoom fi mu ne nii ba tey teguñu ci seen gët.
Résilience bi biñ ci waxee yàgg na, mais ba léegi comme ni ñu waxee rek, artisan yi benn tegugu ci loxo, te artisan yi ñoom bokk na ci ñi nga xam ne ñoo gën a impacté. Covid bi laal na leen laal bu metti. Léegi nag comme liñ ñu dig te loolu dañ ñu ko war a jox pour mu jàppale ñu, nee nañu dem nañ sax ba toll ci relance. Ñun ñi nga xam ne ñooy les impactés jotaguñu ci loolu ñu ñu digoon, te artisan yépp a ngi koy laaj. Jox nañ leen kit yi moo am ay transfert wu 150 000, ba léegi benn artisan jotagu.
Artisan yooyu nag ñuy ñaax njiitum réew mi mu wax ci seen situation, ndax dañu jàpp ni li nga xam ne moom moo di mbas mile ñoom la gën a laal.
Dañuy interpeller directement son excellence. Xam nañ ni nag ñoo ngi koy sant di ko gërëm parce que li mu def ci secteur bi depuis 2012 ba léegi bari na, waaye daf ci bëri loo xam ne du egsi ci ñi nga xam ne ñoo ko moom. Mooy fonds de résilience bi ñu wax, mooy ay projets yoo xam ne dañ koy commencer te du am aboutissement.
Ba tax ni ñuy ñaan fi mu toll nii li nga xam ne moom mooy secteur artisanat bi ñu defaraat ko bu baax, réformer li nga xam ne moom moo di chambre de métier yi léegi nag su ay projet amee ñu di leen ci impliqué ndax ci lañu bokk.
Dañ ko war a réformer, dañ ko réformer ndax li ci nekk dafa yàgg te texte yi moo wax ñu réformer ko. Le président de la république wax na ci, waxaat na ci, yépp dañ koy déglu, mais ba léegi gisaguñu tànk bu ñu seqi jëm ca loola. Ci réforme boobu nag dañ leen di wax ñu fexe ci boole acteurs yi, ndax ñun ñoo xam li ci nekk. Nañ fexe ba boole ci acteurs yi ñu fekkee loolu lu mu ci mën ci doon la ñuy def ñu xam ko, parce que ñun ñoo nekk ci suñu secteur, ñun ñoo ci évoluer, kon kenn mënuñu ñëw defal loo xam ni c'est à notre issue.
Artisan département de Pikine yooyee di réclamer li nga xam ne moom mooy benn ministère boo xam ne ñoom rek lañ koy jagleel ngir li nga xam ne moom moo di artisanat fii ci Sénégal mu mën a jëm kanam.
Ci wàllu wérgu yaram, jàpp leen ne Sénégal at mu ne dinañ fi nemmeeku 10,000 doomu aadama yu am bees cancer. Ba tax na centre buy faj feebar boobu teg nañ xeer wu njëkk wi ca Diamniadio tey jii ci teewaayu ministre de la santé Abdoulaye Diouf Sarr, siiwal ni dana tax mu gën a jàppandi kon nañuy fajee cancer fii ci Sénégal. Ci leeral Mamadou Fall.
Cancer di lu soxe li nga xam te ni moo di suñu système ci wàllu faj gi ci Sénégal. Ci lu ëpp 10,000 nit ak benn la ñuy nemmeeku at gune ñu am boobule jàngoro. Ëpp na ci lu muy laal mooy jigéen ñi.
Cancer dafa nekk loo xamante ne da nga ko war a traité de A boo dépisté woo doo yem foofu, mais day dem si gestion bi ba am ñoo xamante ne sax dafay laaj lu ñuy wax des soins palliatifs.
Ngir xeex jàngoro ji, jëwriñ di ñu dënk wàllu paj mi na si pexe nguur gi itam li nga xam te ne moo di chimiothérapie ak mammographie kenn du ci fay dara.
Moo tax depuis l'année dernière mu demandé que ne képp ku am cancer nekk jigéen, booy def chimiothérapie doo fay. Mu ne du ma yam si loolu. Danaa fexe ba mammographie nekk région yëpp. Fi may wax ak yéen, si 14 région, 11 am nañ appareil mammographie. Ñetti amagul woon, muy Sédhiou, muy Kaffrine, muy Kédougou. Mois de décembre dañ leen di inaugurer la ay hôpital yu bees tax. Buñ koy inauguré, appareil yooyu ñu ngi si biir. Bon donc décembre région Sénégal yëpp danañ.
Fegoo ceeg LISCA, gouvernement bu Sénégal dana amal kon ab centre bu mag ci Diamniadio. Tegum xeer mu njëkk mi ñu jàpp ko rek ay bis yu ñu jëm.
Ñu wax ci mbir mu tiis mi xewoon ci Mamel ak douanier bi faatoon doomam bu amoon 6 at, colonel Mouhamadou Sall, gannaaw bañ ko inculpé mu newoon ba jamono ji hôpital bu Thiaroye. Colonel Mouhamadou Sall moomu, doyen des juges daa dina koy kon notifié inculpation, waaye ci talaata ji ñu delloo ko hôpital bu Thiaroye ngir mu wéyal fa faj biñ koy faj. Ba léegi ci wàllu àtte justice ak procès bi di dox diggante chambre de commerce bu Dakar, ànd defaraat comme chambre de commerce ak jamono ji ñi fa jiite Serigne Mboup jébbalool leen plainte. 27 ci weeru octobre bi la ñu dàq nag àtte ba. Président coalition ànd suqali chambre de commerce, Bira Yaya Sow lay wuyoo, gën na dellu si ci leeral la indi juunoo gi ba ñu dem ci kanamu àttekat bi.
Maa ngi leen di gërëm. Procès bi dañ ko reporté ba le 27 octobre. Bi ñu ko defee le 27 octobre, parce que bi ñu ñëwee tey fekk nañ beneen plainte boo xam ne président Serigne bu président l'Union des chambres moo ko déposé tribunal bi pour diffamation. Donc bi mu defee pour diffamation boobu, donc tey ak fekk man sama procédure bi ma dugaloon pour escroquerie à jugement, puis de faux intellectuel aussi. Donc bi ma ko dugalee, donc gars yi dañoo wax ne le 27 dañuy juger affaire yi. Donc mais nag tey bi ñu fi ñëwee fekkuñ fi suma gars yi, fekkuma leen fi. Xam nga ñoom moom dafa mel ni ñoom kii lañu, ñoom daal guddi ba guddi la ñu génn. Donc xam naa pax yi ñu dugg yi, ñoom guddi ba guddi lañ ciy génn. Waaye ñoom bu ñu sonn, bu ñu tàyyi, parce que fu nit def 30 ans doyalul, mandat bi waroon def 5 ans, nga ne tey ñu ngi ci 10 ans ña nga fa toog te doyalaguñu. Ñooñu nag maa ngi leen laaj luñ bëgg. Luñ bëgg nag duñ leen fi fekk. Ay arrêt de justice mu ngi fi. Ñu ngi remercier président de la République parce que joxe na ay instructions yu leer.
Beneen procès bu ñu dàq diggante maître Moussa Diop nekkoon fi jamono njiitu Dakar Dem Dikk ak maire Sacré-Cœur Mermoz Barthélémy Dias. Ñoom it diffamation ak saaga ci lu teguwul ci yoon moo dox seen digg ba maître Moussa Diop daal di koy yóbbu ci kanamu yoon. Dàq nañ àtte bi, waaye teewul maître Moussa Diop àdduna it jamono ba mu jiitee Dakar Dem Dikk déclaration de patrimoine ak OFNAC. Ibou Diouf Diafara Ba.
Def note citation, jot nga ko, demande renvoi une fois, demande à deux fois, demande trois fois, neel rek dama bëgg a renvoi. Mais ñëw di naan non, jotuma kayit bi ak yooyu, sama avocat moo ko waxoon lii, avocat bi ne ko musuma la wax lii. Donc ce qui fait que aujourd'hui le 24 nañu dellu si. Waaye góor góor laa wax de, bu amee fi taxaw ci télé bi à plusieurs reprises di naan ça ne prend pas de temps pour porter plainte, ma jox ko plainte boobu. D'ailleurs ba mu ko joxee daf ko anesthésier un mois, déggu leen ko. Léegi muy ñëw audience di demande ay renvoi. Boo amee fit ne dama pare, Moussa Diop moo parewul di laal sa montre, war nga am fit tamit laalaat sa montre ne ma man ah war naa dem wuyu ji samay propos. Kii nga xam ne constitution bi moo ko jox, constitution laay wax de, moo ko jox pouvoir muy nommé ci poste civil ak militaire yi. Dénk na ma 2014 kër gi nga naan mooy Dakar Dem Dikk, moom mooy dindi mooy def. Décidé na ko dindi, du ma commenter loolu, dama koy gërëm di ko sant ci confiance boobu ma jox pendant 6 ans, parce que Dakar Dem Dikk kenn mosu fa toog en tant que DG sénégalais 6 at. Mooy bàyyi leen ma dem def sama déclaration de patrimoine, parce que man damay wuyu OFNAC, man du ma ne OFNAC du ma fa dem, même si OFNAC était incompétent pour man di ma woo. Xam nga fa laay defee sama déclaration de patrimoine d'entrée, su ma ko wooyee dama koy wuyu ji pour le respect de la population.
Coow lu rëy lu tukkee ci kàddu député Aliou Dembourou Sow, waa APR àddu nañ ci gannaaw xët gu ñu siiwal ak janook taskati xibaar yi. Ñàkkul ba sunu ndaw moo ñu fa teewal dina ci dikkaat nu mu gën a leere. Liñ ci mën a jàpp ci tënk ci xët li ñu jot mooy ñaawlu nañ Ba fi ñaawlu mën a yam kàddu yu tukkee ci Aliou Dembourou Sow moomu, jàpp nañ ni du lu mu waroon a wax, waaye it waa APR ne nañ tënku rek ci président parti bi ak banqaas yi yoon yi ñu taxawal. Ñu jàpp it ni mu leen ko waxee, ñi ngi jamono ji doon jàkkaarloo ak taskati xibaar yi. Sunu ndaw incha Allah dina ci dikk nu mu gën a yaatoo ci ponk xibaar yi. Waxoon naa leen ko ci li gën a fës ak mareyeur ya nekk ca Kaolack, marché central bi jaay jën. La ko waral mooy usine glace bi dafa paan weer a ngi nii, waaye indi wuñ ci saafara ci seen gis-gis ak tuuma yoo xam ni yorinu bon bu marché bi. Ci leeral Ibrahima Diamé ak Fally Gaye reportage.
Liggéeyu mareyeur yi ci marché central au poisson bu Kaolack nag daanaka doxatul ni mu waree. Machine bi doon defar glace moo taxaw am na weer. Li ko waral moo di condenseur beeg compresseur bi ñoo màgget màggetaay bu jéggi dayo ba doxatuñu, moo leen andil kon jafe-jafe yi ni mel.
Te ñun gis nañ ne marché bi yàqu na parce que dara baaxatu fi. Gis ngeen usine glace bi, depuis un mois amuñu glace. Château d'eau bi, quatre machines la doon doxee, trois yëpp panne na. Li nga xam ne mooy yóbbu ndox mi, ndox mi dara dematut.
Bu weesoo jafe-jafe yi ni mel, mareyeur yi di ñaawlu itam anarchie beek ñàkkum organisation biñ ne moom moo am ci biir marché bi de.
Gis ngeen tëli bi, tëli bi amatul ci marché bi, lépp ay xeer la, oto yi ñu ngi yàqu. Accès pour nga ñëw ci marché bi, da nga def une heure de temps pour nga mën a dugg ci marché, parce que dafa amoon aller am retour, lépp sakk nañ ko, joxe nañ ko ay place kuñ amatuñ fu ñu jaar. Kon marché bi dafa mel ni ñun moomatuñ ko, dañ ko jël ko ay nit jox leen ko pour ñu utiliser marché bi. Donc loolu moo ñu naqari.
Di nag tax na ñuy interpeller ñi nga xamante ne ñoom ñooy kilifa yi yore wàllu napp gi, te nee nañ dàquñu boycotté marché au poisson bu Kaolack.
En tant que président national des mareyeurs, mooy que ne danañ fexe ba oto yi nga xam ne ñooy ñëw ci marché bi fii di fi dugg di fi jaay jën, danañ boycotté marché bi. Am na nag ay communes yoo xam ne ñu ngi waxtaan ak ñoom pour oto bu ñëwati danañ dem foofu yóbbu fa suñuy oto, ku soxla jën fa la ñuy fekk, mais marché bi moom danañ ko tëj.
Bu ñu sukkandikoo ba tey ci mareyeur yi de, boo gisee marché central au poisson bu Kaolack di am jafe-jafe yi ni mel yépp, dafa fekk ne ki nga xam ne moom mooy di concessionnaire bi respecté wul li di convention bi leen tënk. Moo waral kon ñu ñaan état mu saytu gestion marché central au poisson bu Kaolack.
Directeur ba ñu joxañ baaraamu tuuma, Cheikh Ndaw lay wuyoo, weddi na ba mu set lu ni mel. Ñu teewlu ay kàddoom.
Panne am na fi pour dëggal, mais panne bi amee itam réparé nañ ko ba pare ba commandé ammoniac, parce que machine yi dafa machine yoo xam ne ni en 2003 la ñu leen indi woon ci marché bi. Bi ñu leen indee ci marché bi ak léegi, je pense que ñu ngi ci 17 ans, donc totalement amorti. Donc man bi may ñëw, matériel boo xam ne matériel bu amorti laa fekk, mais malgré tout ça ñu ngi def lépp lu ñu mën pour machine yi mën a baax. Rien que 2 mois yi passé rek, mois de juillet ak août, panne nañ fa à deux reprises yoo xam ne ñu ngi ko réparé à 7 441 000. Bi ñu ko réparé ba pare, bi ñu demaatee ba au mois de fin mois de septembre, si la ñu amaat beneen panne, mooy troisième panne bi. Troisième panne bi, Yàlla def na oo nañ ki nga xam ne mooy technicien mi nga xam ne xam-xamam si loolu la màcc, il a déjà réparé. Mais machine nekkul da ngay réparé rek mën a démarrer, mais dafa am matière première boo xam ne moo koy doxal, lu mel ni huile, lu mel ni calcium ak lu mel ni ammoniac. Ñett yi ma cité yooyu yëpp am nañ fi, mais ammoniac bi moo amagul. Ammoniac bi la ñuy xaar pour mën a démarrer at. Par rapport ak glace bi ñuy wax, glace, malgré que suñu usine doxul, mais am na ñu waxtaanat, am na ay camion glace yu fiy ñëw di joxe. Présentement yéen ak seen caméra, ñoom waroon nañ leen yóbbu ba si camion glace bi gaare, ñu ubbi leen ko, wan leen, ngeen jël ko caméra ne ngeen caméra yi yeneen yi, parce que camion glace bi ngi si biir, mais ñoom seen biir am na problème boo xam ne mu ngi seen biir par rapport ak xëccoo glace gi.
Ñu des ba léegi ci napp mi ak nappkat yi, ndax kuréel gu bees juddu na, mi ngi wuyoo acteur émergent. Kuréel bu bees boobu li ko tax a jóg taxawu nappkat yi, waaye it mbëkk mi, ndax Barça wala Barsàq gis nañ ni tey la gën a tey la waalo gën a aay, ba tax ndaje mu matale mi ca Tëngéej lañ ko amale. Ousseynou Thiam, Ahmadou Bamba Samb teewe nañ ko.
Ngir gën a taxaw seeni bëgg-bëgg, ñii di nappkat yi bokk ci li ñuy duppee acteur émergent taxawal ab coopérative. Gannaaw seen assemblée générale constitutive bu ñu doon amal fii ci diwaanu Tëngéej, yooyu acteur jógee fu ne ne bëgg nañ dugal seen loxo bu baax a baax ci lii di suqalik lii di seen secteur.
Daje bi nag tey dañu daje woon pour taxaw ak benn coopérative. Waaw, coopérative bi li ñu si yaakaar njëriñ lu bare la, parce que tënk nañu projet yoo xam ni incha Allah si kàttanu Yàlla bu nu ñu war a accompagner, ñu war a accompagner muy structure état yi, chambre de commerce, Les partenaires financiers am nañu ay yoon yu baax yoo xam ni si kàttanu Yàlla bu ñu jàppalee, coopérative dana jural njëriñ pêcheur, parce que am na projet yu baax yoo xam ni day yokk emploi. Rentabilité bi da am doole. Jël nañu pour dem formalisation, fexe ba jël compte même charpentier bi doon liggéey gaa sax dugal nañ ko ci biir lan mooy njëriñam. Même ki nga xam dañ doon dugal yëpp glace yi war nañu defarkat jën yi sax dugal nañ ko ci biir, parce que liggéey boobu def nañ ko ak Frédéric Aubert pour xool nanu gën a améliorer secteur informel bi, jóge ci informel formalisé wu.
Ngir nag gën a jëmmal li nu mel, yooyu acteur de la pêche bëgg ñi di autorité yi gunge leen ci lu nu mel.
Ñun dañu pare pour dimbali état en tant que pêcheur émergent, ñu pare yaatal coopérative bi, dimbali loo xam ne fu état mënul àgg nu àggale ko fa, parce que loolu mooy njëriñu coopérative. Parce que dañu bari ay liggéeykat ci pêcheurs yi, macha Allah, mais am nañu soxla nu ay comptable, soxla nu ay experts yoo xam dañuy accompagner ci structure boo xam ne def nañ ko ci business plan bu ne lu ñu si mën ci tàllal rek am nañu si war a def activité. Donc muy état ak structure yi nga xam ne dañu wër état, moo xam COSEP, moo xam ANAM, moo xam chambre de commerce, ñooñu ñëpp dañu war a ñëw emploi accompagner nu. En même temps tamit maire yi ñëw nañu fii tey yebal fi seen ay nit, dégg nañ leen wax. Préfet bi tamit taxaw na tamit pour nekk sunu gannaaw. Yeneen acteurs de développement tamit pare na pour nekk sunu gannaaw, parce que tey foofu la pêche bi toll.
Gannaaw seen coopérative boobu, ñooñu nga xam ne ni dañuy yëngu ci wàllu napp ne bëgg nañ dugal tamit seen loxo bu baax a baax ci xeex li nga xam ne lii moom mooy immigration clandestine.
Mbokk yi, jërëjëf. Loolu doon fi li gën a fës ci xibaar yi. Waxtu yi daj ñu war a jébbal lenge yi Mamadou Fall mu yeggale gan gi.
Jaajëf Pape Abdoulaye Der, jërëjëf, di ko jaajëfal moom mi ñu doon faram-fàcceel xibaaru marax yi.